Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci li gën a fës ci astënk ci xibaar tey di àllarba yemoo ko 30 fan ci weerub avril ci atub 2025. Xibaar yi dañ koy dooree ak njiitu réew mi, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, niki démb la doon teewee cérémonie bi nga xamante ni dafa ñeel ak remise des trophées du prix Oscar national de la qualité. Ci cérémonie boobee sax, moom njiitu réew mi rafetlu na bu baax a baax jéego yi nga xamante ni moom la entreprise sénégalaise yi di def ñeel wàllum naka la ñuy def ba gën a mën a suqali seen ab liggéey, waaye tamit ba gën a mën a jëmale seen ab liggéey ci kanam. Alors mu nekk loo xamante ne nag mi ngi doon ci ab contexte de mondialisation, maanaam ci jamono joo xamante ni àdduna bi rek ñu ci bëri dañuy rek xëccu di amal ay jongante ngir rek gën a mën a dëgëral seen ab liggéey, waaye tamit gën ko jëmale ca kanam. Loolee tax ba njiitu réew mi di xamle rek ni jéego yi nga xamante ni moom la ñuy def dina doon ab nattukaay bu am solo ngir secteur privé bi mën a tabax ab Sénégal boo xamante ni day doon Sénégal buy moom boppam, waaye tamit mën a suqaliku ci wàllub industrialisation, naka noonu it gën a mën a am ay yokkute. Njiitu réew mi nag moom, ginnaaw bi mu félicité lauréat yooyee, mi ngi leen di ñaax bu baax a baax ñu continuer ci dynamique boobee, maanaam ñu continuer ci yoon boobee ngir rek gën a mën a yeesal xar kanamu Sénégal, waaye tamit gën a mën a suqali suñu koom-koom bi nga xamante ni lu am solo la ngir rek ñu mën a dox jëm ci wàllub développement. Ba tey mbokk yi, xibaar yi dañ ciy xuus ak kuréel gi nga xamante ni moo ëmb taskatu xibaar yu Sénégal di CAP. Ñoom nag ci ab ndaje boo xamante ni ñi ngi ko amaloon ni ki démb, yemoo ko 29 ci weeru avril, Coordination des associations de presse di CAP mi ngi ñaawlu bu baax a baax congte yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale ci ñoom. CAP depuis mois de mai 2024 nag, suñu sukkandikoo ci CAP, seen secteur boobee ñu ngi leen di cong, waaye tamit ñi ngi am ay pexe yoo xamante ni ñu ngi koy lal ngir rek indil leen ay jafe-jafe. Loolee tamit jural leen ay jafe-jafe ci wàllum koom-koom. Naka noonu it CAP ñaawlu nañ bu baax a baax dogal bi nga xamante ni moom la jëwriñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllub communication jël, muy ab arrêté ministériel boo xamante ni rek lu toll ci 200 ci taskat ci ay kër taskatu xibaar dañ leen a tere rek ñu continuer di wéyal seen ab liggéey, ndax jàpp nañ ne kër yooyee sàmmonte wuñoo ko lii di code de la presse. CAP ba tey si ndaje moomee mi ngi xamle rek ni nguur gi li mu bëgg ngir criminaliser li nga xamante ne mooy activité journalistique, ñooñee duñu ko nangu benn yoon. Ba tax sax loolee ñuy def dem na sax ba jur ab ragal ci taskatu xibaar yu bëri, waaye tamit si ay këru taskatu xibaar. Naka noonu it ñoom duñu toog rek di seetaan di def ñooñee sax. Naka noonu it ñoom nee nañ duñu toog di seetaan di def rek, duñu toog di seetaan daal di ne yàcc ne yasar, waaye dina am ñoom itamit ay pexe yoo xamante ne dinañ ko teg ngir ñaawlu li nga xamante ni moom la nguur ak Sénégal bëgg a dogal. Ci loolee sax CAP ci pexe yooyee la mu bëgg moo di tëral ay plan d'action yoo xamante ni ba cay jiitu rek mooy képp koo xamante ni dañ laa bañal nga wëyal sa liggéey, nga daal di am ab recours boo xamante ni di nga ko def, daal di koy jébbal kër googee di Cour suprême. CAP di xamle ni képp koo xamante ni kër taskati xibaar nga te nguuru ko Sénégal jàpp ne dëppoo ak code de la presse ba tax moom reconnaître la, dina la indil assistance juridique, maanaam dina la boole ak ay avocat yoo xamante ni dinañ la mën a taxawu ba rek nga daal di jotaat sa àq ak yelleef ci sa wàllub liggéey. Ba tey it CAP mi nga xamle rek ni mois de mai bi dinañ ko jagleel xeex boobee ngir rek këru taskati xibaar yi nga xamante ni jamono ji ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe te leen waralu ko lu dul nguuru ko Sénégal ñu mën a génn ci guuta gi ñu nekk. Kuréel googe di CAP moom itamit li mu xamle ci ab plan d'action yi nga xamante ni namm nañ koo amal, mu di ab sitting, maanaam dinañ toog ci buntu ministère bi nga xamante ni moo yor wàllum communication ngir fësal seen ab naqar, waaye tamit dinañ defaraat seen kuréel googe bu baax a baax ci ab assemblée générale boo xamante ni ñu ngi ko natt ci 17 ci weeru mai bi ñu jëm, ngir rek gën a mën a defar, ngir rek gën a mën a taxawu ak Ak yelleefu kër taskatu xibaar yi. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy wëyal ak mbirub yoon ak yoonal ci ñenn ci ñoo ñaar ñoo xamante ni xam nañ leen bu baax a baax ci réew Sénégal. Ki ci jiitu nag di Farba Ngom, ka ca topp nag di waykat bi di Mia Guissé. Réewub Sénégal mi ngi jànkonteel ak ay coppite yu baax a baax ci wàllub yoon, waaye tamit ay jafe-jafe ci ñu bëri ci seeni kilifa. Kenn ci ñoom di Mouhamadou Ngom, di wuyoo ci turu Farba, wala bokk ñu gën koo xam ci turu Farba. Moom nag yoon ginnaaw bi mu ko tegee loxo, am na ay accusation, maanaam ay tuuma yu yees yoo xamante ni ñu ngi ko ngàll ci ndoddam, ñeel wàllum blanchiment d'argent, maanaam xaalis bu lewul, maanaam ñeel également wàllum association de malfaiteurs, naka noonu it wàllum escroquerie, maanaam wàllub guerre ci ay transaction yoo xamante ni rek dañoo jàpp ne def rek leerul ci wàllub koppar lu toll ci 115 million. Loolee nag kuréel gi nga xamante ni moo ko leeral mooy CENTIF, di kuréel gi nga xamante ni mooy saytu lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu koppar goo xamante ni jàpp nañ ne borom wala seeni borom anam ga nga xamante ni moom lañ ko amee leerul ci gëtu askan wi. Depuis février 2025 nag, kii di Farba Ngom moom mi ngi ci loxoy yoon ci loo xamante ne dafa jëm ci wàllum malversation ci wàllub koppar lu toll ci 30 milliards ci ay koppar. Ay avocat am nag la ñu xamle mooy lu ni mel dara amu ci, lenn taxu ko jóg lu dul rek fexe ba daaneel seen client bi nga xamante ni dañoo jàpp ni rek ni dafa doon rek opposant boo xamante ni dafa tere nelaw nguur gi fi nekk. Ñu jàpp ne loolee sax moo tax ñu tegal ko ay nëq sërëx, ay nëng sërëx ci wàllub yoon ngir rek mu mën a dem ci kaso bi. Keneen i tamit koo xamante ni ñu ngi koy topp ci wàllub yoon, di wuyoo ci turu Tahirou Sarr, moom itamit ci wàllub guerre lañ koy toppee ginnaaw ab rapport boo xamante ni kuréel gii di CENTIF fësal nañu ko. Moom itamit ba fi may wax ak yéen mbokk yi, ma nga ca kaso ba, génnagul. Ci wet ga tamit kii ab waykat la, ñu gën koo xam ci turu Mia Guissé. Moom nag ni ki démb lañ ko doon déglu foofee ci brigade de la cybersécurité ginnaaw ab plainte boo xamante ni kuréel gii di ONG Jamra déposé na ko ngir ñaawlu kaddu yu ñaaw yi nga xamante ni jàpp na ni waykat bi yëkkati na ko ci ab wayam boo xamante ni Na Dugg la tudd. Artiste bi nag moom la mu xamle mooy ba muy yëkkati kaddu yooyee, xelam dafa demoon rek ci wàllub football, waaye defu ko woon rek ngir ërtal sensibilité nit ñi wala rek ngir defu ko woon ngir ërtal sensibilité nit ñi. Procédure ba nag, maanaam waxtu ya nga xamante ni nag ca lañ ko doon dégloo, mi ngi toll ci 6 waxtu. Avocat bi doon layal Mia Guissé la mu xamle mooy kii nga xamante ni moo di kiliyaanam ciitu raful, ànd na ci yar ak teggin déglu ñi nga xamante ni ñoo ko woolu woon ci laaj ya nga xamante ni ñoo ngi ko doon laaj ñeel plainte bi nga xamante ni ONG Jamra moo ko déposé te kii di Mame Matar Gueye jiite ko. Ba tey dañuy xuus ci xibaar yi mbokk yi, waaye des ci wàllub yoon ak keneen koo xamante ni am lante na ak yoon ba jamono ji mi ngi ci kaso bi, di wuyoo ci turu Samuel Sarr. Moom Samuel Sarr nag moo fi nekkoon directeur général bu West Africa Energy. Moom itamit ba fi ñuy wax mi ngi ci kaso bi, génnagul ginnaaw bi avocat am yi déposé ay demande de liberté provisoire yu bëree bëri. Lañ ko cëslaayee nag mooy kii di seen avocat dafa am ay sutante ci wàllub wér-gi yaram, ba tax rek ñu doon sàkku ci nguurug Sénégal ñu bàyyi ko rek mu ñibbi këram, ndax nag wér-gi yaramam dafa gàlla goose. Moom nag di tay Samuel Sarr, la ñu koy toppee bokk na ci wàllub ger lu toll ci 8 milliards. Ñu jàpp ne dafa doon ab alal joo xamante ne da ko luubal te mu doon alalul askan wi. Lu ni mel nag di fësal ni Sénégal jamono ji bëri na ci ay kilifa ñoo xamante ni ñu ngi amlante ci wàllub yoon. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy ndar keppe ak mbirub tàggat yaram ñeel la Basket Africa League. Association sportive de la ville de Dakar, ñu gën koo xam ci turu AS Ville de Dakar, moom nag am na amal na ndamam lu njëkk ci kaw équipe bi nga xamante ni moo nekk champion en titre di Petro Luanda ci score 65 poñ ak 6 ak 64. Loolee ñeel ñetteelu journée bu Conférence Sahara bu Basket Africa League di BAL foofee ca Dakar Arena. Ginnaaw nag ab début bu jafe-jafe, maanaam nañu duggee ci match bi ci début bi yombul woon, ba tax AS Ville de Dakar dafa amoon ay jafe-jafe loolu ngir rek mën a timboo ak équipe angolaise bi. Waaye nag ca mujjantal ga moom am na ndam ci kaw équipe bi di Petro Luanda. Lu ni mel nag nekk ñaareelu défaite ci équipe angolaise bi. Victoire Ville de Dakar nag dina tax rek ba mu gën a mën a am yaakaar ci match bi nga xamante ni war na dox ci digganteem ak Kriol Star te mu war a am ci alxames gi. Ci fàttali sax ni Kriol Star ci match aller bi moom moo daanoon AS Ville de Dakar. Ca wet gi tamit, US Monastir bu Tunisie moom mi ngi wëyal ay jonganteem ñeel wàllum championnat boobee, ginnaaw moom itamit bi mu dooree Kriol Star bu Cap Vert ci 80 poñ ak 8 ñeel 72 poñ. Loolee tax moom itamit muy enchaîner ay victoire am, maanaam muy wëy di am ay ndam yoo xamante ni dafa tegloo. Ndam loolee nag dina tax ba Tunisien yi rek gën a mën a yokk chance yi nga xamante ni moom lañ am ñeel qualification wu huitième de finale. Lu ni mel nag di gën a jafeel jongante bi ci Cap-Verdien yi nga xamante ni désormais, maanaam jamono ji, am nañ ñaari défaite yo ci diggante ñetti match. Compétition bi nag dina wëy fii ci Dakar Arena jàpp. Compétition bi nag dinañ ko wëyal fii ci Dakar Arena ba 4 fan ci weeru mai. Ñaari équipe yi nga xamante ne nag ñoon jël raw gàddu gi, maanaam ñoo nekk ca kanam, ñooñee nag dinañ mën a bokk ci huitième de finale fële ca Pretoria en mois de juin, maanaam ci weeru juin. Mbokk yi, lii moo nekkoon li gën a fës ci xibaar yi ñu leen jagleeloon tey. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee ci teewlu bi ngeen ñu doon teewlu.